Yow ñeme nga Gamou Gueye kor la.
Di uppercut, lépp lay def.
Waaw.
Waaw. Mais lamb la daal lamb daal sa waay mu ngi noonu rek, nañ ko tuddee lamb rek.
Ñeme nga Gamou Gueye kor la.
Waaw.
Lamb la rek, da ngay tey da ngay teg Suba doo rek.
Waaw, noonu la demee. Bilaay walaay.
Lamb.
Yow ñeme nga Gamou Gueye kor la yow.
Lamine, xoolal, ñoom ñooy bëri seen biir, moo lekk xaalisam na wax ak moom, su koy kor mu kor ko, ñoom lañ waxante.
Léegi Léegi lan nga koy laaj moom ci Gamou Gueye?
Non, li ma koy laaj ci Gamou Gueye, li ma koy laaj mooy lan? Moom dafa am fu mu jógee, Gamou Gueye am fu mu jógee. Combat boobu li ko war xam na ko moom, te moom mi ngi ci. Nee na mi ngi entraîné su suma weeru koor, mu ne ñaari séance lay def. Kon xam ne combat bi am na fu mu ko teg.
Léegi loo koy laaj?
Li ma non, li ma koy laaj loolu xam na ko moom, li xam na li koy xaar.
Non, laaj ko rek yow.
Non, li koy xaar moom xam na ko, Gamou Gueye xam na li koy xaar moom, ni ci weeru koor la nekk, mu ne ñaari séance lay def. Mu ne ñaari séance lay def, kon am na fu mu teg bis bi.
Gamou 3.
Wa ah, wóoru ma de. Ya ta waxu la ko tamit. Gamou Gueye moo la ko wax.
Wax na ma ko.
Kon noonu la, kon da nga gis làmb ju neex. Di nga gis làmb ju neex, waaye kii ke tamit Doudou Sané mii.
Danañ ci ñëw.
Doudou Sané mii.
Danañ ñëw ci Doudou.
Moom Ndiaga Door rek laa yàkkam.
Yow dafa mel na nga fan Doudou quoi.
Waaw, non, champion la nag.
Da nga ko fan.
Waaye nag dama xam ne am na moom Ndiaga Doole seen combat en premier bu warta woon a yàqu, ndax damaa gisoon combat bu neex.
Ah, yéen a daw de.
Dee daw ñu dee, dafa amoon blessure.
Yéen a daw de.
Non, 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 bul wax daw. Ndiaga dawul, dafa amoon blessure. Te Ndiaga mii ma gis barki demoo Njaay.
Ah.
Ndiaga Doole mii ma gis barki demoo Njaay. Moog Doudou Sané combat bu neex lay doon.
Lan moo gaañ Ndiaga?
Ah.
Lan moo ko gaañ?
Kan moo ko? Waaw, dafa gaañu.
Lan moo ko Lan moo ko gaañ ci entraînement?
Entraînement, dafa gaañu entraînement. Waaw, lan moo ko gaañ ci entraînement? Xoolal.
Lan la doon def ba gaañoo?
Lan la doon def ba gaañu? Entraîné. Doon contact. Gaañu si ay contact ah.
Abdou, sa wax ji rëy na.
Bu am na lu mu wax de.
Kan am na lu mu wax?
Bu Siteu.
Bu Siteu lu mu wax?
Ñun jeunesse yi, ñun moom la ñuy topp de.
Kan la ñuy topp?
Bu Siteu.
Moom daal entraînement la gaañoo.
Non, daa ne am na mbëru Géejawaay boo xamante ne.
Waaw.
Daa am combat.
Waaw.
Jël cour door ko si genou bi. Te affaire yi daa tombé nag.
Jël lan?
Mu ne?
Jël cour door ko si genou bi.
Ay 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 ay, non, non, non.
Ma ñambare.
Loolu de man dégguma ko woon.
Non, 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 Ndiaga du def loolu.
te affaire yi daa tombé.
Non, nee na
Non, affaire yi moo tombé, nu mu ko waxee ak affaire bi nu mu dikkee. Moo moo Boo amee combat bi 4 jours.
Non, non, loolu amul bu, non, non. Bu Non, bu waxul Ndiaga de.
Non, 4 jours, 4 jours, boo amee combat am mu des 4 jours. Am na yenn yoo xam ne war a toog.
Non, avant 4 jours yi la gay Ndiaga gaañu.
Avant 4 jours yi.
Si la Ndiaga gaañu.
Non, non, non.
Kon nag wax si semaine combat bi la Ndiaga gaañu.
Semaine combat bi la gaañu.
Si semaine combat bi la gaañu.
Waaw.
Ah ok, waaye dafa gaañu daal entraînement ne Ndiaga du tappale, man xam naa te Ndiaga loo mel ci entraînement, Ndiaga la raw ci entraînement.
I
Non, man garaawul.
Ndiaga gaañu tànk la, te Ndiaga su ma yéegee, xam nga lu muy entraîné? Ay ram jiis lay takk.
Non, bu ko deful dee di.
Non, non, pourquoi?
Xam nga lu bu ko deful dee.
Lu tax?
Am na luy lekk dooleem te loolu lekkul sama doole.
Non, lan mooy lekk dooleem yooyu?
Eh, Eh.
Lan mooy lekk dooleem? Waaw, lan mooy lekk dooleem Ndiaga? Ndiaga di xale bu ndaw.
Eh.
Non, Ndiaga xale la.
Ndiaga xale la.
Non, d'accord, xale nga, waaye Ndiaga xale la. Ndiaga xale la suñu kanam ndax ñoo ko yar. Ndiaga xale la. Sa xale la, non, xale bu ndaw la, tubaarikàlla, waxul benn waxul benn xale bàyyi naa la ak yàlla.
Eh.
Day liggéey de, am nga combat de.
Ndiaga xale la.
Am nga combat de.
Non, Loolu du combat quoi.
Billahi combat la, bul wax loolu.
Non, defuma ko combat.
Non, combat la nag. Ah, su ku la wax du combat da lay nax.
Man wutuma doole, damay yokk doole.
La ilaha illallah.
Damay yokk.
Waaw, d'accord, kenn warantewul loolu.
Lu ma entraîné dafay des.
Léegi nag moom kenn su entraîné du des. Léegi loo bëgg wax foofu?
Bu amee pan si dina dem de.
Non, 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 non.
La ilaha illallah.
Non, non, booy Ndiaga am na Ndiaga tubaarikàlla, macha Allah de.
Non, c'est que man daa am yenn wax yoo xamante ne nekkul sama habitude ma koy wax quoi.
Voilà, kenn xamul la wax.
Waaw.
Waaw, kenn xam kon nag buñ la wax loo tey.
Mais man nag.
Gis nga kii toog ci plateau bi di seere émission bi, saytaane la.
Mais
Adel.
Ah si, non, saytaane nga.
Gis nga yow.
Ndax yi ngay wax di nga laa bëgg nga ba ko.
Eh.
Amul hee.
Affaire dafa changé, réew mi dafa changé, dama lay porter plainte.
C'est que Ndiaga lu ma yéene la quoi.
Kan ngay porter plainte?
Yow.
Waaw, yow de jomaay nga woon, su la neexee Sonko nga. Am nga plein droit, looy neex defal, am nga plein droit. Waaye gis nga.
Non.
Combat bu neex la daal, l'essentiel.
C'est que moom lu ma yéene la quoi, mu ne dee la ma yéene.
Dala.
Dee la ma yéene.
Nee na da ko bëgg a rey.
Kan?
Ndiaga Dollé.
Non, non, Ndiaga Dollé rek, Ndiaga melu noonu, xol bu rafet la, non, yéenewu la loolu. Day wax non, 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 da ngeen di liggéey rek, ay xale ngeen, su jeexee jeex na.
Non, loolu la ma Mais moo ko wax.
Waaye ay rey, non, non, day tooñ rek, day neexal rek, waaye Ndiaga melu noonu. Yow gis nga Ndiaga keroog seen signature ba Ah.
Kon lu muy wax yëpp dëggul ci moom quoi. Kon lu muy wax yëpp dëggul ci moom.
Non, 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 day tooñ rek bi laay, yéenewu la rey.
Ok.
Ndiaga melul noonu, Ndiaga melul, day fo rek, day neexal rek, waaye yéenewu la. Yéen daal l'essentiel combat bu neex la. Seen combat man laa yàkkamti, man yaa Ndiaga Dollé rek laa yàkkamti ci ak poule boobu. Yaa Ndiaga Dollé seen combat, combat bu neex la, wax dëgg yàlla. Caatu Yoff moom kan lay am boy ngay kee? Caatu Yaraax, voilà, combat yu neex la de. Makan li mu tëgg combat yu neex la tëgg, kalaaf bu neex la tëgg, lu neex a neex a neex a neex a neex.
Non, Magan moom amuñu fayam.
Waaw, vraiment lu neex la tëgg. Ba pare jël sama rakk ji.
Yàlla rek.
Jël sama rakk ji.
Waaw.
Ah cim Aliou Seyde, laa ilaha illallah moo rasulullah, yàlla na ko yàlla lafal cat.
Wallaahi.
Bisu bis baa Géejawaay gépp ay génn dar ko. Te jour boobu tamit sa la Ndiaga Dollé di bëri, ñun ñooy feesal stade ba, ñooy feesal ak Géejawaay xewle. Su boobaa waaw.
Yàlla nu Yàlla defal daam ay ndam ñun ñëpp Géejawaay.
Xam naa ne moom boo leen teelu la dem moom doo leen am place.
Non, ah yow Doudou, yow Doudou.
Ah Doudou,
Man ngay waxal de.
Bëri supporter.
Man ngay waxal de.
Dem nañ tukki nan, ñëpp dem nañ ci gaal
Ah.
Ñan?
yi. Sa supporter yëpp xaaj yëpp tukki nan.
Non, non, non.
Ah.
Man Sénégal ñoo may supporter.
Kii lamb ñëpp koy supporter.
Waaw, non, bëri simple bi.
Léegi
Non, du question bëre simple bi sax.
Bëri simple bi la rek.
Non, dañ maa xam, dañ maa gëm.
Non.
Mais yow Doudou, da ngay jàng ba léegi wala bàyyi nga jàng?
Non, yàgg na.
Jàng lan?
Yàgg na.
École.
Waaw.
Day jàng.
Laaj ko.
Non, ya bàyyi naa.
Jàng di nga ko bàyyi kay. Yàlla mu ji millions yi di nga ko gis naa da ngay continuer si jàng bi. Te doo xam nu muy jàng bi mujjee.
Mais millions yi daa métti de.
gis millions yi ci làmb ji nekk xale bu ndaw.
Millions yi daa métti de.
Torop métti na lool. Waaye nag at ah. Kii
Mais xam nga ñun suñu problème mooy jàppale bi quoi.
Waaw.
Jom bi, fulla ji, fayda bi.
Ñëpp moom la ñuy jooy.
Liiru da nga koy déglu mu développé.
Am nañ ko Mais tey mbër pour nga yegg fi nga bëgg a yegg foog ñu jàppale la.
Billaay dëgg.
Te lamb dóor daa am moment yoo xamante ne tey bu ñuy tarbiwu lamb, amaana bëriwuñu yu ñuy sollicité ne jàppale ñu. Lamb simple def nañ ko te mosuñoo woo autorité ne jàppale ñu ci lii, ndaxte xam nañu lépp lu ñu war a mun a am dañ koy fayit suñu live.
Mu jàppale, dëgg la. dëgg la,
Mais bu ñu demee ba si dóor nag nga xam ne da ngaa war a mobiliser, jaay say bien, pare nag dugal ko sa combat.
Waaw.
Gars yi bu ñu la jàppale rek doo ci génn.
Dëgg la.
Te xam nga région Fatick bu may jóg, région Fatick yëpp ay jóg.
Dëgg la.
Nga ñëw Grand Yoff, waa Grand Yoff mobiliser encore, nga war leen jox ay ticket, war a jox waa région Fatick ay ticket.
Waa Pikine ñëw.
Waaw, waa Pikine ñëw, ñoom Pape Sarr def forte mobilisation ñëw jàppale ma.
Ñaata gox la am?
Waa Castor ñëw.
Kasoor la la wax.
Waaw.
Pikine Pape Sarr dégg nga mu ne waa Pape Sarr day mobiliser waa Pikine yëpp ñu ñëw.
Billaahi, te nga xam ne waa Nguñaan itamit garage taxi ya.
Waaw.
Ñëpp dañoo mobiliser, dañoo war a mobiliser nag ñëw jàppale si ma.
Ñu am ngeen problème.
Problème la am. Kii day nappe.
Moo tax non, du question nappe, man ñu may jàppale ñoo bëri.
Waaw, nii la jàppale, waaw. Yow yaa ngi jàppale léegi di
Ñu may topp ñoo bëri. Non, du question jàppale, maanaam ñu may supporter si ñoo bëri.
Waxal say supporter waaye Yow yaa ngi jàppale léegi.
Samay supporter ñoo bëri, mais jàppale bi tollul noonu, mais jàppale bi moo tollul noonu, mais samay supporter ñoo bëri.
Waaw, ñoo bëri.
Waaw, may ñaan borom bi nag mu gën a yokku.
Waaw, yàlla yàlla.
Ndaxte waa Gambie yëpp dañoo war a ñëw, ndaxte ñoo ngi koy waaj.
Waaye.
Waa Gambie yëpp dañoo war a ñëw.
Léegi Lamine jox ma Ak mbul.
Combat bi du yomb si yéen.
Du yomb. Yow si yow mii la du yomb.
Waaw, baax na.
Ah, mais moom
Waa Guédiawaye sax dañ may supporter.
Ah.
Garga 2 la war a bëre le 28 avril.
Yii am na combat tamit Garga 2.
Waaw.
Yii du sànni am nga combat. Garga 2 la war a bëri biir ñëw.
Waaw.
Ay dégg la bu kooku champion la. Garga 2 tam champion la de.
Non, dañ koy Dañ koy nangul.
Ndaanaan la de. Ah.
Champion la.
Non, ndaanaan la moom bi su caaxaan jeexee dëgg des ndaanaan nga, ndaanaan la.
Non.
Voilà, jayuma la, jayuma ko.
Kon ñaari ndaanaan ñooy bëre le
Ñaari ndaanaan ngay bëri.
Est-ce que xam nga lenn?
Waaw.
Man booy bu gën a ndaw si aare bi xeebu ma ko.
Waaw, non.
Man lamb du ma ko foyee.
Déedéet, am nga combat de.
Man ku ma daan rek xamal ne yàlla ànd ak yow nga daan ma. Mais sama fulla ak fayda dama koy teg.
Dëgg la.
Damaa ragal defet.
Non sa waaye defe kenn ñemewu. Ku ñàkk jom dong mooy ñeme.
Ñemewu ko moom. Yow nag bëri simple bi lañ la doon daan rek nga ne doo génn géew bi.
Waaw, bëri simple.
Waaw.
Moo tax ma ne la itamit.
Bëri simple heure bu daanoon ne du génn géew.
Defet moom ku ko ñeme ku ñàkk jom mooy ñeme defet, waaye defet ku am jom. Ah, doo bëgg defet.
Pourtant yow Pourtant yow ragaloo defet de, sax defetu bopp yow ragaloo ko de.
Non.
Yow ragaloo ko la daan.
Man dinaa du ma wane yaa fuus de.
Gambie.
Dinaa wane jom at fulla at fayda.
Dëgg.
Rek.
Kañ nga gëj a toog ci kaw mbër yow?
Waaw, lu tax nga may laaj loolu? Lan moo tax nga may laaj loolu? Kañ laa gëj a toog ci kaw mbër?
Non, est-ce que daanul Gambie? Gambie daanul.
Waaw.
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 Gambie ba
Waaw.
Toog ci kaw mbër laa la waxuma la yëkkati sa loxo.
Waay waay, victoire noo ko amee baax na. Ay toog yooyu yëpp dafa na arbitre yëkkati sa loxo rek nga wax ay toog, dimbali ma waaye na arbitre yëkkati sa loxo rek nga wax ay toog.
Parce que xale yi mujjee judd yëpp koo wax mun la liiru mbër la. Wallaay réalisateur bi sànq dana ma lan laay bind ci kii liiru jaan bi.
Kan bi?
Réalisateur bi Lamine Mbow. Ma ne ko liiru jaan lutteur mu ne ah moom kon mbër la.
Lamine wuy ma nan wax ci combat yii xale yi di ñii am ko ay combat war a bëree du dëgg.
Le kañ combat yi kañ la?
Kan?
Combat yi.
Combat bi date bi ban date la?
Le 28 avril.
Avril, le 28 avril, waaw.
Jàppal date bi.
Jàpp naa ko, Aliou Seye tax ma koy jàpp.
Le 28 avril.
Le 28 avril, Aliou Seye tax ma koy jàpp an njaga.
Parce que Coens léegi dinaa ko dugal léegi ci direct bi.
Coens bu loo koy dugalee?
Dama koy dugal wala mu dugal Laye Ndiaye bu Coens.
Dugalal Coens ndax keroog maa ngi dégg muy wax tudd ay di wax ay Moussa Fall.
Waaw.
Moussa Fall Guédiawaye la dëkk.
Waaw, mais nijaayam.
Non, dama lay wax ne Moussa Fall Guédiawaye la dëkk. Xaritu nijaayam la.
Waaw.
Bu mu ñu jaxase nag. Moussa Fall su jàppale di am Aliou Seye lay jàppale. Jàppale su dee am Moussa Fall su jàppale Aliou Seye lay jàppale. Voilà, loolu laa bëgg mu xam ko.
Loolu am na solo, nañ dem seetaan Doudou Sané ak Mboul. Loolu aussi Gaston Production ñoom ñoo ko tëggoon. Mu nekkoon combat bu méttee métti métti ci départ bi, métti woon na ci moom, waaye dafa mel ni fin bi ci Mbul la mujjee métti. Waaw.
Moo daan.
Dañ koo dóor yóbbu ko ardo, mu ñëw dóor adversaire bi mu daanu.